حواء إن كنت متدان كمالي فالغير دون الله إن حققته عدم على التفصيل والإجمال. تلامذة شيخ تجاني فاصبروا على كيد أعدائي مدى ظهر تنصروا وما ضركم جهل الجهول وخوله ولو بدوا أو فاسقوا ثم كافروا. أراكم ملوك الأرض لا شك فزادوا.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Fii itam mooy barabu maam Khalifa Niass, ñépp xam ko. Kon nag barab bu tedd ngi nii. Maam Alhaaji Malick ku nekk xamoon na ko ak maam Alhaaji Abdullah. Ñoom ñaar ñooñu ñi nga xam ne ñoo fi tasaare tariqa tijaaniya ci réew mi ak ci Afrique. Ñoom ñaar Yàlla may leen ñuy ay doomu ndey ba nga xam ne képp xam ne seen àndoo. Kon nag fii barab la boo xam ne amul benn barab yu ko gën a màgg fii ci Sénégal. Kon nag gannaaw bi ñu defee suñ ziyaara ci hadiya, ku ci nekk su ko mënee mu jàng Fatiha ay ayatul kursi 10 yoon, 10 Lixlaas ak benn, 10 salaatu Fatiha. Ku ci mën a ayatul kursi rek nga jàng 10 Lixlaas ak benn ak 10 salaatu Fatiha. Ku ci pare rek loo man ci ñaan nga ñaan ko Yàlla, loo bëgg ci ñaan rek nga ñaan ko Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين. Jërëjëf Baye Mbara Mbaye.
Zaawiya bi ni mu toll noonu la zaawiya Mawlana Cheikh Tidiane ci Faas noonu la toll woon. Mbooleem Tijaan yi ñi nekkoon fii, ki ci gën a ràññeeku ci dem Faas wala njëkk a dem Faas mooy maam Alaaji Abdoulaye Niass. Bi mu demee Faas, zaawiya Cheikh Tidiane bi nii la toll woon, mu jël buum nga natt ko nam toll. Bim ñibbisee jaar Tiwaawoon ci xaritam ba maam Alaaji Abdoulaye, maam Alaaji Abdoulaye jël buum nga natt ca zaawiyam boobu nga xam ne tey fa lañ ko denc. Ba mu fa jógee ko jaar nañ kër maam Abdoulaye Njigéen ci Thiès. Foofu moom bañ fa demee dem naa fa ànd ak Bay Maamu Ñas, xalifa bi ci boppam moom moo nettali loolu ne Maam Alaaji Abdoulaye ba mu jógee Tiwaawoon foofu la jaar, buum ngam jëlee woon Faas ñoom it ci lañ natt seen saawiya bi. Loolu 1911 la woon, ci la ñëw natt fii moom itam dal di koy tabax. Ci loolu itam biñ ci tegee 11 at muy 22 ci la doog a génn àdduna. Kon nag loolu mooy dayob zaawiya bii. Kon zaawiya bii mooy zaawiya Cheikh Tidiane bi nga xam ne Cheikh Tidiane nee na ku ci julli Yàlla nangul la ko xatxan, ku fa ñaan Yàlla itam Yàlla nangul la ko.
Moo tax ñu ñëw julli fi ñaari rakka. Malaaji Abdoulaye ziyaaraam ci Faas jur na lu rëy, jur na lu bari, ndax nettali nañ ne ijaasa itlaaq yombutoon, ndax Cheikh na Tidiane yi xalifaam yi ci kaw suuf matoon nañ 120,000 24,000, waaye li ci xam ijaasa itlaaq ne nañ 10 ci laa yem wala mu manqué 10. Moo tax ci réew mi amatoon ijaasa itlaaq. Maalaaji Abdoulaye kàngam yi nga xam ne nekkoon nañ fii ci Sénégal doon joxe ay ijaasa muqayyad rek, mooy ijaasa buñ tënk ne 12 nit ci nga yem pour mu xadamal yu mel noonu. Moom mu gis ne li muy am ci taalibe ak ci mbooloo loolu doy ko, moo tax mu dem ba Faas daldi fay ñaan ñu jox ko ijaasa itlaaq. Te fekk moom ba mu demee sax xalifa ba nekkoon shérif boobu moom la Cheikh Tidiane feeñu ne ko am nga gan, jox ko lii ak lii, ndax daf doon laaj shérif bi. Bi mu ko waxee daf ne ko yow de yéene woon nga ba ñëwee Faas am ci kawaru Cheikh Tidiane, am ci perikurisam yi ak lépp lu mu fa demandé woon. Shérif bi moo ko wax ci kasfu te Maalaaji Abdoulaye yëkkatiwul laa ñëw wax ko. Mu ne ko nag Cheikh Tidiane nee na nañ la jox nangam, nañ la jox nangam, nañ la jox nangam, nañ la jox ijaasa itlaaq. Kon nag Maalaaji Abdoulaye ponk bu rëy la, waxuma dara, waaye jëf ju nekk dana am lu ko firndeel. Li ko firndeel mooy ba mu demee ca rawdu Mawlana Cheikh Tidiane bi, ñaan gam fa ñaan ba ñaan Baye Niass, Yàlla wan na ko fa sax jëmmi Baye Niass ci muy doomam joo xam ne dana juddu liggéey ci tariqa bi loo xam ne kenn liggéeyu ko. Fayda bi nga xam ne Cheikh na Tidiane yi tuddoon na ko muy faydata Tidiane yi taati faydati ala ashaabi wa naasu fi gaayati ma yakunuuna min adiqi wa shiddati wa yadxulu naasu fi tariqati afwaajan afwaajan. Tariqa boobu yaakaar naa ni mboolem shurafaaw yi ak mboolem xulafaa tijaniya nangu nañ ne Yàlla teg na ko ci loxol Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Kon nag Maalaaji Laay mi moom moo ñaan ba ñaanaale loolu. Kon nag ñun Sénégal bu ñu Yàlla mayee loolu, ñun nit ku ñeewul bu ñu Yàlla mayee loolu, kon ñaa may la goo xam ne mën nañ koy ndamoo, mën nañ koy puukaree, waaye mën nañ koy jàpp nag bu baax, xam ne Yàlla may nañu may goo xam ne gu rëy la. Kon nag looloo tax su ko defee nag ñu nit ñu teewlu rek gannaaw bu kenn ku nekk jullee ñaan, ñaan du doy mukk, ndax tey li ñu may zaawiya bii, li ñu may lew na gii te jàng, ñun ñëpp jàng nañ xissa bi. Maalaaji Abdoulaye ku ragaloon affaire yu àdduna la ak affaire yu tubaab, ku sàmm la woon, nekkoon ci àll ba di bay di dundee, bañ a jaxasoo nguur, bañ a jaxasoo kenn, loolu doy na ko. Ba mu jaaree Faas Tiwaawoon, bu mu jógee Faas ci yoonam woowu, ci la ko xaritam boobu xam ne ñoom nëbbante wuñ ci dara, muy Maalaaji Malik, ci la ko waxee na ko nag man damaa bëggoon nga toog Kaolack, ndax danaa bind leetar gouverneur ca Ndar, su ko defee wax ak moom mu bàyyi la, ndax gars yi boo nee ci seen biir ñu xam li ngay def, danañ xam ne yow xeexoo tubaab yi, waaye sa diina ngay sàmm. Maalaaji Malik moo lijjanti loolu. Bi mu ko lijjantee, Maalaaji Laay bi mu ñëwee, gouverneur bi daf ne ko lii yëpp lew na la, muy àll bi yëpp lew na la. Kon Maalaaji Malik, Maalaaji Abdoulaye dafa yàgg bëgg lu lew te ci dund, boole ko sàmm lool, muy noor si fii da naweti Koosi ak Tayba. Loolu moom mooy ñëw ak fii, ñëwam ci fii nii. Kon nag gis nga ko, mag ñi li tax ñu samp fii ci Sénégal moo doon jàppalante boo xam ne kenn ku nekk dangaa nekk ak sa morom benn, ñuy dimbalante, ndax dañoo am ay noon yu rëy yoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi te moomuñ réew mi, dëkkuñ ci réew mi. Moo tax mag ñi daan jàppalante bu baax par rapport ak li xew bees, kenn ku nekk ne sama maam moo samp maamam, yooyu différent yooyu bu ci benn taalibe am yoon, ndax amul benn njëriñ. Ñun liñ gëm mooy diina lislaam moo taxaw, tariqa tasawuf moo sax taxaw, kenn ku ci nekk jël ci sa wàll, ku ci nekk it fa la Yàlla boole, foofu ngay dem, foofu ngay siyaara, lu tey yépp dana dem, yépp dina baax. Waaye buy fulla rek moom ñu xam-xam bi su ko defee yow dina la tax a maandu, doo ŋàññi benn wali Yàlla, ndax tariqa bu nekk dafay ŋàññ, dafay tere ŋàññi benn wali Yàlla. Kon ñu ngi taataan di ñaan fii ndimbalal Yàlla, ni Maalaaji Abdoulaye ñaanee ba Yàlla nangul ko, Yàlla may ñu ndimbalal Yàlla ci saayir ak ci baatin, Yàlla xeetali lislaam, ndax ñi koy xeex bari nañ.
Yal na Yàlla xettali lislaam, yal na Yàlla yëkkati lislaam, yal na Yàlla dooleel tariqa bi, tariqa tijaani yi, yal na Yàlla yëkkati ko, ndax ñi koy xeex bari nañ, ñi koy tilimal bari nañ. Yal na Yàlla tasaare faydu bi, gën koo tasaare, te Yàlla yëkkati faydu bi, te Yàlla yëkkatee ñu ci faydu bi, Yàlla faj suñu xaaju yëpp ci zaahir ak ci baatin. Ñu bokk jàng ñun ñëpp ci kaw fatiha, salaatul fatiha, yéene ku ci nekk li soxlaam ci saar ci baatin, lépp luy jëriñ Yàlla defal ñu ko. Ñu wuutu ci képp ku ñëwul itam nag. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla ci dajee ci ak yéen, dajee ci ak yéen, parce que yàgg nañoo dajee. Comme ni nga ko waxee, Yàlla seede na ne bi ma xëyee suba teel ba heure bi war a jot, bi ma toogee fii rek sama xel daj na la.
Alhamdulillah.
Maa ngi fooglu sa xar-xanam, rafet njort ci ne di nga def li nga daan def. Loolu nag li ko waral du dara lu may la nga defoon daaw mu jig la, ren da ngay rafetlu mu gis ko. Xam nga Yàlla moom moom rek ay Yàlla te moom rek ay jox, waaye kenn ku nekk nag am na fu muy jaarale sa may ya ca moom. Yàlla may ñëpp, tubaab yi sax Yàlla leen may. Kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbika maa kaana ataau rabbika mahzura. Soo jàngee li jiitu ci aaya bi da nga xam ne Yàlla li mu bëgg a wax mooy moom mooy tëbbkat bi nga xam ne nit ci zahir yi ak nit ci àddina yi ni mu leen tëbbee ba ñuy defar avion yi, defar yu impossible yi yëpp, defar rajo, defar télévision, defar appareil yi nii, defar kii bi nu mu tudd, téléphone yi, ordinateur yi, noonu Yàlla tëbbee leen bañ defar ko, noonu la Yàlla di tëbbee tamit ci baatin ak ci wàllu diine ay nit ñoo xam ne ñoom it danañ yëkkati ci diine loo xam ne buñ ko waxee nit ñu bari dañuy foog ne lii dafa jomb. Yàlla mooy tëbb ñëpp, waaye nag Yàlla kenn ku nekk sa tëbb bi am na fu mu ko jaar. Moo xam tëbb gu mag, moo xam tëbb yu ndaw yi ngay tëbb nit ci zaahir ak yépp ci baatin, lépp dafa am fu muy jaar. Tax na ba moo indi tafaa'ul, moo indi tamit tashaa'um. Soo ne Yàlla xam nga mooy al ghaffaaru, mooy as sattaaru, mooy al majiidu, mooy al mooy yooyu nga gis yépp yu rafet, mooy rahmaanu rahiimu. Waaye Yàlla yi tamit mooy mutakabbiru de, mooy jabbaaru, mooy qaxaar. Gis nga waa ji génn këram dox daje ku ko jox ñaari loxo jox ko addiye, mu dem ci place boo xam ne nii ku mu fa fekk mu teral ko, ñu di ko teral ba mu ñibbisi. Kooku moom ak ki nga xam ne dafa génn rek daje Jakarta, Jakarta bi mbëkk ko tànk bi damm, ñu jënd yóbbu hôpital, ñu defar, ñu jéem a defar far defar ba yàqu, bañ dagg tànk ba, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñoom ñaar ñëpp Yàlla lañ daje de.
Dëgg la.
Dajewuñu kenn, jagewut ak Jakarta, dajewut ak ku taalibe bu ko jox addiye, Yàlla lañ daje. Mais Yàlla nag moom kii dafa dajeeg moom fekk muy rahmaanu rahiimu, kii dajeeg moom fekk muy jabbaar mutakabbir.
Loolu nag mooy waral ki nga xam ne moom Yàlla war na la ne moom maanaam ya feeñu waayu Yàlla ci yow ci moom mooy rahmaanu rahimu, parce que ba nga ko gisee rek ci bésu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ko gis, ci teraanga nga ko gis, ci yëkkati joxante at yi nga ko gis. Kooku moom mën ngaa jàpp ne booy ut Yàlla rahmaanu rahimu bu yeboo nga jàpp nga jàppanteeg moom. Yaakaar naa li ma bëgg a wax leer na.
Dégg naa, dëgg la.
Donc moo tax comme gàmmu jot ngeen ñëw fi, ñëw ak seen xol bu fees ak yaakaar ak dëggu ak bëggeel. Kon buñ xëyee toog gàmmu, pour ñu jàpp ne gàmmu gi dana jaar fam daan jaar ci gisante saafuwante ci teraanga ak lépp, dafay dalal xel nga jëkk gis ñooñu nga xam ne ñoo ngi la gis.
Dëgg la.
Boo gisoon kuy ñëw te xamagoo ko, doo xam lu muy indi lan la, doo xam ndax dana indi teggin, doo xam ndax dana indi leneen. Parce que daaw jéeg am na ku fi ñëw, xaw moo yëg na boppam, ba mu ñëwee ba fële ñu ne ko yow sumil sa dàll yi, mu gedd dem ñibbi. Keroog laa ko gis.
Allah Allah.
Waaye xam nga buñ ne la sumil sa néeg bi, sa la sa tànk, sa dàll pour nekk dugg néeg bàyyi, nga gis sa bopp ba dem.
Cay.
Bu fekkee ne néeg bàyyi yow gis nga ne ak nga ci maqaama da nga faa war a dugal dàll, te bàyyi bu àggaan Madinatu Munawwara ci oto bi lay sumee dàllam.
Allah.
Madinatu Munawwara yépp du fa sol dàll. Naa nag Madinatu Munawwara boobu pour bañ a xaraj nit ñi, boobu ak léegi bokkuñ, parce que léegi tali yeeg nangam ak nangam ak yooyu boobu suufi kese la. Baaba Lamine confirmel ma ne ma moom bokk na ci ñi ko bàyyi wax, buñ duggee ci oto bi balaa ñu wàcc oto bi Madinatu Munawwara, li mu leen di njëkk a fàttali mooy yéene ngi ci suuf soo xam ne foo teg sa tànk rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tegoon na fa tànk. Loolu lay wax. Kon nag kooku kim la booleel, waaye boole la ak moom ci wàllu feeñu waayu Yàlla boo xam ne mooy jamaal bés si yonent bi, bésu nit ku lay yéene, nit ku lay ñaanal, nit kuy déglu nga wax ko lu am njëriñ, nit kuy yëkkati alalam di la ko jox. Kooku Yàlla daf lay junj ne kii moom Yàlla boole na la ak moom. Waaw, parce que su ma neexoon man Yàlla rek ma léegi ma def ko feeñu waaye jabaaru mu ñëw fii rek wan la ak féttéerlu goo xam ne kenn mësu koo gis. Benn nga tooñ sa bopp wala nga tooñ. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ñu Yàlla boolee ci côté boobu. Ndax nag ñun Yàlla jamaalam bi ak rahmaaniyatoom geeg yooyu la ñu àttan, waaye leneen li ci des moom na ko jël yóbbul ko ñeneen ñoo xam ne ni ñoom soxla nañ ko, ñun soxlawuñ. Ñun lut fam lañ soxla ak rahmaaniyatoom ak sattaariyatoom, ñun loolu lañ soxla. Yàlla ñu Yàlla may sutura, Yàlla ñu Yàlla may yërmande, Yàlla ñu Yàlla taas ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ñu Yàlla may wér ak wérle ak kattan ak wërsëg ba jéego yi ñu man di ko def. Tàmm ngeen nag ne gàmm gu jot rek dana am benn mawdo boo xam ne, benn sujet boo xam ne, benn tomb boo xam ne damay bëgg di ko wax ak nit ñi. Ci tere ci gàttal bu gàttal wax naa ko ñu fi jógee léegi. Jamono yii ngeen gis jamono média la, jamono réseaux sociaux yi, te lu nekk ci caay-caay ñu ngi ko ciy dugal, lu nekk ci loo xam ne dafa ñaaw rafetul te bokkul ci ñu ngi ko ciy dugal. Am na ñoo xam dañoo jàpp ne solution bi mooy tontoo xeex ak jaamaarloo. Ma ne leen man loolu du sama solution. Sama solution mooy képp kuy oote woo bàyyi, bu amee ñuy oote woo bàyyi di def loo xam ne dëppoowut ak li bàyyi waxoon ci sa gis-gis, yow fexeel ba wane ne man day bokkuma ci ban moom li may wane mooy li bàyyi nekk. Loolu mooy tontu bu mag. Waaye nit ñi moom kenn mënu leen a teree def li ñuy def, kenn mënu leen a teree jaamu seen bakkan yi, kenn mënu leen a teree ut jaamu seen daraja yi, kenn mënu. Yonent bi amoon na ko. Sidna Omar ñëw na ne ko waaw yow naafeq yi nekk fii te nga ma jox digal ma rendi leen ñoom ñëpp yi fiy jeex. Mu ne ko déedéet, bu boobaa yi tamit dañuy wax ne yonent baa nga rey saxaaba mi rek. Loolu te loolu man du ma nangu mukk ñu waxal ma ko Yàlla. Kon nag loolu mooy message bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, gis leen di ñaan Yàlla yi tamit Yàlla nañ leen gis lu bëree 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 te gisi jamono boo xam ne gisu teraanga lay doon, gisu jàmm lay doon. Yàlla mën na loolu. Jàng Faatiha ak salaatu Faatiha.